Maa ngi ñëw di leen nuyuwaat, di leen jaajëfalaat baax, di yeeslaat sama kóolute sama diggante ak yéen, di ñaanalit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir panel bi, muy góor muy jigéen, ak di utiliser ci internet bi seeni activité. Di leen fàttaliwaat nañ dañoo nekk ci période campagne. Ah, mu mel ne am na régime bu fi nekkit, loi yu baree baree bari daanañ ko def te teguñu ko ci yoon. Loi bi nga xam ne it moom la Sénégal gën a yittewoo, muy mbirum góor jigéen ak franc-maçon yeeg yooyu, benn àggee sa ñoom dañu ko lànkal. Kon day mel ne ñoom nekkaluñ fi seen askan, seen bopp lan fi nekk, te loolu wér na. Bi ñu jógee ci loolu it, mu mel ne ray gi bari na trop ci prison bi. Diggante daaw ak ren, li fi ñàkk seeni bakkan kenn mënu la wax ne mu toll, te jéggi na dayo trop nag, te ñaaw na lool it. Ah, ñu nit duñ def lu dul di masaw suñuy jarbaat, suñuy doom, suñuy mag, suñuy wóllëre. Ah, di leen alerte yi te xamal état Sénégal bi nga xamante ni moo nekk ci bopp réew mi fi mu nekk nii, xamal ko ne lii nii nga xam ne moom la jógtee na ko wóoroo Yàlla ne amutul mujj. Te damay wax sama benn collègue barke, nee naa ko nit ki mënu toog ba heure bi di ñàkk jaamu sunu borom, ndaxte maa loo mën ci góorgóorlu yaa nga def pour jaamu Yàlla. Kon Macky Sall bu ne ba weer yi néew dese ko muy gën di ñaawoo ak population, kon kooku ku ne xam na lan la bëgg. Ñi may ñaaxaat nag moo di ndaw ñi nga xam ne ñi ngi topp ci ginnaawam ci topp goo xamante ni bi dara du ci dëgg, seeni poos moo leen yitteel. Dañ leen def wax ne àddina dara jeexu, te li nga war a am ala kulli xaal bala ngaa dee di nga ko am, donte da nga am waxtu comme waxtu yi may wax ak yéen, nga xam ne daanaka waxtu timis mi ngi dugg si, da nga siy jot, gee jot nga dee sax da nga si jot insha allahu rabbi. Kon ndaw ñi nañu bàyyiwaat xel na suñu borom rek moo mën a xañe, suñu borom rek moo mën a joxe. Macky Sall mii nag, li nga xam ne jógtee na ko, mu xam ne dem na ba jàpp ne fi ne ni yorut ay adversaire ci politique, ay ennemi la yor, di dugg ci xeet yu baree baree bare, di def loo xamante ni bii toujours teguñu ko ci dëgg, teguñu ko bokk ci moom lu la neex def, lu la neex wax. Ku bokk ci moom nag doo sëqat, amoo benn démocrate, amoo indépendance ci miim réew. Loolu képp kuy ndaw war ngaa jóg ci xeex boobu, fas yéenee xool ñi nga xam ne am nga ci ñoom yaakaar, nga yóbbu leen ci ensemble bi. Ndax it bu ñu naatable na ensemble bi passé ñoom ñoo jëloon majorité bi, lu la neex rek mooy am ci réew mi. Kon ñun ngalawaay war nañoo jéem a góorgóorlu fexe ba ensemble boo xam ne ñun ñii lu ñu neex mooy am ci réew mi. Ndaxte it ñun ñi di wax ñëpp nañ xam ne ñaare ñi ci ëpp ci ñun yor nañ ay njaboot. Njaboot googee ñi ngi nekk ay tuut tànk di màgg ci ensemble bii ñuy jënmal. Kon ensemble bii ñu jëm dafa nekk loo xam ne waruñ koo fooye, waruñ koo caaxaane. Caaxaan yi am ci biir réew mi yëpp war na ñoo mën a tax ñoo xam danañu xeexal ensemble bu wér boo xam te ni buñ ko sampee ñun kenn du ci réccu. Ndax bu ñu xoolee ku mel ne Guy Marius Sagna yoru benn doomu tànk, te ku ne xam na ñëpp ànd nañ xam li muy xeex ci mim réew, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ni bi daanaka bu toogoon fii dikkalim dañ fiy fanaan. Ngal la yéen ndaw ñi nga xamante ni bii man njort naa ne maa yéen ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk xalaat. Man Seck Patriote maay wax ak yéen, di leen soññaat ci ngeen wateel xob yëpp ba mu des Benno Bokk Yaakaar bu leen neex, te xam ne Benno Bokk Yaakaar da leen di teg gàcca, da leen di teg musiba bu demaatee ensemble. Te insha allah rabbi yàlla nañu Yàlla dimbali ba Benno Bokk Yaakaar perte ensemble bii ñu jët ma ci daraja bi jaaxal Moustapha. Maa ngi leen di jaajëfal baax a baax.